Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, di wéyal sunu pas-pas, di leeral li waral màggal gi, comme ni ko Jasaawu Sàkkoor waxee ni déglul ma wax la la waral màggal ga nga xam ni Cheikh Bamba réyal demam ga. Mu ne xarajtu yawma sabti saaminu asar li xidmatil muxtaari sahri safar ama jëy sa sin. Yaakaar naa ni noonu la ko Jasaawu Sàkkoor ubbee. Kon seex bi mi ngi wax ni génn na ci bisub samedi ci 18 ngir di def ab liggéey boo xam ni dañ ko yónni. Yàlla moo ko tabb def ko mu wuutu yenente bi di mottali ab liggéeyam, ngir mottali liggéey bi nga xam ni moom la yenent bàyyi woon mu des. Yàlla jox ko ordu ngir mu sóobu ci liggéey boobu dem di ko liggéey. Nee na nag loolu mi ngi amoon ci weeru safar, tolloog atum la nga xam ni mooy atum jëy sa sin. Voilà, loolu la kilifa gi wax. Waaye ànd ak loolu lépp nag mbokk yi, mbir yi nanu xam ni màggal gi du dëgg, waaw, nekkul lu wér. Maanaam donte sax am na nit ñi di ko def, waaye liñ ci aj moo dul dëgg, ndax amul benn hadis buy wane ni yéen Yàlla moo ko jox ordo wax yenent ni ko mu mottali liggéeyam. Loolu amut, te it doo ko gis ci alquran. Kon loolu xalaat la boo xam ni moom moo ko xalaat wax ko muy waxi boppam. Beneen bi ci topp mooy ñi ngi tolloon ci wàllu jullim ci géej gi, mooy li gën a rëy ci ñoom, muy wàllu jullim géej gi. Mbokk yi, jullim géej gi amul benn murit bu weddi jullim géej gi, amut. Ñoom ñëpp gëm nañ jullim géej gi. Waaw, mboolem Sëriñ Tuubaa yi fi jaaroon, li tàmbalee ca moom mi taxawaloon yoon wi ba Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, amut benn boo xamante ni si mas naa weddi julli géej gi, da koy saxal te ñëpp gëm nañ ko. Te jullim géej gi bind ko fenn ci ñett ci xaaj bi nga xam ni moom lañu teg bët di ko gis, amu ci. Maanaam ci xaaj bi nga xam ne daal ñu ngi koy xool di ko gis nii, gisuñu ko ci. Waaw, la ca géej ga nag mënuñu koo xam, ndax moo ko wax ni bind na sànni ci géej bi, daana bind yi di woo ñuy gas di suul. Waaye la nekk ci li ñu gas suul ko xamuñu la ca nekk, la mu tàbbal ci géej gi it xamuñu la ca nekk. Waaye li wérte wóor, benn xaaj bii ñuy gis di ko teg suñu bët di ko jàng, julli ca géej ga moom amut. Waaye nag am na mboolem saxaaba yi ànd nag moom saxal nañ ko te bind nañu ko, wax nañ ko. Voilà, ñoom ñëpp wax nañ ko, te toll na ci limu seexam yi, toll na ci nangami, ëpp na 100 seex sax, ëpp na ko. Te yooyu yëpp ñi ngi saxal loolu ak doom boppam yi mu jur, mooy Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo ko wuutu woon. Kon loolu lépp saxal nañ ko, ba ci sax Sëriñ Basiiru gi nga xam ne moom Moom lañ wax ni sax tey mooy seenum Ibnu Abbas, comme niñ koy waxee. Maanaam daal bu ñuy wax ci sëñ bi, ci moom la ñuy gën di sukkandiku, ci moom lañ gën a def ab delluwaay. Waaye loolu dañ ko wax rek, waaye lenn ca ñoom. Waaye am na ñoo xam ne sax moom seen delluwaay dëgg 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 ci Muusaa Ka lañ ko wéer. Waaye ñoom jëmmi Mbàkke Mbàkke yi ñoom sëñ Basiiru lañ wax ne mooy seen kii. Waaye murit yi dëgg-dëgg ñoom nga xam ni mooy murit yu mag yi, ñoom ci Muusaa Ka la ñuy sukkandiku. Loolu nag benn Mbàkke Mbàkke moo ko waxoon rek, daat ni bi muy waxtaan ci sëriñ bi ci wàllum mbirum yi garab googu ñu ci yeewoon, la ca sëñ Ma Lamin Jóob Dagana wax ak la ca sëriñ Basiiru wax mu xaw a wuute. Waaye mu daal ni moom ñoom ci sëriñ bi lañuy kii, ci sëñ Basiiru daal la ñuy delluwaay, mooy seenub delluwaay, ndax mooy seenub Ibnu Abbas ci ñoom, comme noonu ko waxee bas ka ñuy wax bas xelkoom, te turam bu njëkk nekkoon bas pitax. Waaw, loolu la wax. Ànd ak loolu lépp mbokk yi, ni ñu waree, ni ñu gëmee julli géej ga, ni julli géej ga am na te sëñ ba bindu ko fenn fu ñu gis lu dul sukkandiku ci lan, ci saxaabaam yi ko bind, ci dañ sukkandiku te xam ne saxaaba yi wax nañ dëgg, ñu gëm ko. Kon war nañoo mën a sukkandiku ci nag ñu nangu fan yépp ñi ngi naan, xam naa loolu moom dugg na ci seen xol yi, te loolu moo am, mooy sëriñ bi lim aj ci màggal bi mooy jihaad, xumra ak neen lépp ku ko def rek am nga yool ba. Lool la saxal, te it ni ko Mbaay Musaa Ka tekkee loolu moo wér. Waaw, ndax sëriñ bi Yàlla du delloo ak ñaanam. Ñoom xam nañ ni sëñ bi bu ne Yàlla maa ngi ñaan, waaw, sama bis bi ku ko màggal, waaw, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga ko defal mu am ak aj ak xumra ak yooyu. Baay Musaa Ka ni mu ko tekkee ni Cheikh Bamba neen ku màggal bisu tukkeem ba ñaan googu, ndax sëriñ bi ci boppam nee na Yàlla nangu nag ñaanam 10,000 at ñu doog a Aadama doog a ñëw. Waaw, Yàlla nangu nag ñaanam 10,000 at Aadama doog a ñëw. Kon loolu ginnaaw sëñ bee ko wax, kon Musaa Ka xam na ni sëñ bi Yàlla nangu nag ñaanam. Beneen bi ci topp mooy sëñ bi ci boppam moom ci boppam day wax loo xam ni Yàlla du ci kii daal, maanaam du ci du ko soob. Dégg ngeen ko comme noonu ko waajooju nettalee ni am na ku mas a ñëw fi moom ni ko dama bëgg doom. Sëriñ bi ni ko xool naa gis ni waroo am doom, waaw, xool naa daal waaye duma ko def. Waaye taxaw ni ko sama yoon nekku ci moom daal, fokk rek man dama bëgg doom te fokk danga ma ko def. Sëñ bi toog bu mu yàgg mën ko nëru woon maa def lu Yàlla dogalut, maanaam lu Yàlla loo xam Yàlla dogalu ko ma di ko def, nëru woon ma ko def, waaye dinaa ko def tey, waaye bu ëllëgee doot ma ko def. Waaw, daal ni bàyyi woon naa ko, waaye du daa di wax kooka la nga xam Yàlla dogalu ko woon moom mu dogal ko. Wax bi yëpp day dellu rek ca yeneen waxam ya ni Yàlla xaaj na alalam jox ko, maanaam jox na ko léppam sax, waaw, ni ko lu la neex defal, lu la neex defal ci li ma la jox, te li nga xam moom laa dese lu may def tàggu la. Kon Yàlla daa tënku. Waaw, loolu sëñ bi ko wax, ma nga ca mbind ma. Kon yii yëpp day dellu rek ci indi saxal ni maanaam li ma waxoon rek ni maanaam ku màggal bisib tukkeem ga mi ngi mel ni aj nga, xumra nga, jihaad nga, am nga yool ba. Waaw, mi ngi mel ni comme ni ko kii di waxee sama ustaas boobu naka tuddati, Yàlla na Yàlla wattu ko sàmm ko, mu ngi jàngale taqdisul asxaas. Maa ngi dégg mu ni comme suufiyanke yi maanaam dañu wax ne dañu mucc ci ak njuumte, waaw, waaye dañ ko wutal benn baat rek muy séen naa la ak gis naa la, séen naa la ak gis naa la yépp benn la. Waaw, Yàlla na amuk sëñ bi, Yàlla na am ak am na yépp benn la, Yàlla na am ak Am na yëpp benn la, ni ko Moussa Ka tekkee moo góor yàlla na am yoolu ko aj ak xumra, ak ku ko def mi ngi mel ni xaj nga xumra nga ci Sëñ Tuubaa. Bu waxee loolu benn la, ndax Yàlla neen nangu ak ñaanam. Tappale yi ngeen di bàyyi, waaye yëpp benn la. Loolu dafa wér. Waaw, comme na fee rek, séen naa la ak gis naa la benn la rek, yëpp benn la. Yàlla na am ak am na yool ba, yëpp benn la. Waaw, Sëñ Tuubaa, ndax kenn benn murit ñi ma wuta taxaw ni Yàlla nanguwutum ñaanam, te ñoom dañ koy wax ne Yàlla nangul na Sëñ Tuubaa ak ñaanam gépp. Sëñ Tuubaa wax na ko. Waaw, ngeen ragal Yàlla, ngeen dellu, ngeen gëstu ji ak dëgg. Kañ ngeen di ragal Yàlla sun borom denc seen lii xam ne ay caaxaan la. Man sax waxuma ñi nga xam ne dañoo gëm te xamuñu ci mbir mi dara, mais ñi nga xam ni ñoom ñooy presse héritier yi, ñu topp leen, ñu xam ne lii ay tappale la, ba noppi rek ñuy gën a xëcc nit ñi ci ñoom. Voilà, loolu moom musiba la. Laa fi waxoon nag ni ki màggal màggaluk Tuubaa gii ak ka màggal 11 mai ñoo yem. Waaw, ki màggal màggaluk Tuubaa gi ak ki màggal 11 mai ñoo yem, ndax ki màggal 11 mai màggaluk Bob Marley la woote, moom xam na ne ci caaxaan la ne. Màggaluk Tuubaa nag dañoo woote ci turu Yàlla, ñëw ba pare wor Yàlla ci ay tappale, ci ay caaxaan. Loolu la Tiken Jah di wax ni sëriñ yi dañuy woote ay gàmmu ak màggal di lekk xaalis yi nit ñi di tappale. Chrétiens yi di woote ay pak ci turu seen ji église bi ba pare di tappale. Suñu waxee ñun ko loolu du sa wax, te nee na axa kay waxam la, ndax ñoom ko def ay tappalekat lañ. Kon loolu moo leen dal. Dégg nga, nanu bàyyi tappale yi te bañ a nax nit ñi. Voilà, màggal gii moom li ci ëpp ay tappale la, waxuma la sax, waaye boo xoolee ñaata nit ñooy dee ci màggal bi ak ñi fiy ëmb di biir, yooyu yëpp boo waxee ñu naan Màkka, Màkka day ku fa dem def lu bon buñ la gisee loi bi Yàlla def dañ lay def, ku fa sàcc buñ la gisee dañuy dagg sa loxo, gis ngeen ko, ku fa rey dañ lay rey, waaye donte ndax ndigalul Yàlla la. Màggal gii nag ku fa biiral kenn du la rey. Waaw, dafa wuute, kuñ fa ëmbal kenn du la rey, ku accident dee ca yoon wa da sa kii, ndax demuñu ngir Yàlla. Léegi nag woote bi Yàlla la, lii woote bi saytaane la. Salaamaaleykum wa rahmatullah, fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon. Bu ko defee nag ñu ñëw tënk nag téere yi wàccoon ci sëñ bi incha allah. Bu ko defee Mohamed, yow mi doon laaj ñaata téere yi moo wàcc ci sëñ bi, incha allah laa bëgg a waxtaane. Xam naa ne mbirum géej gi waxtaane ko xajul fii balaa màggal, waaye incha allah bu beneen yoon rek ñu ñëw leeral la téere yi wàccoon ci sëñ bi naka la demee, ñu wax la le incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.